Asalaamaaleykum, Corporate One Gambia, di la wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nataal bi ma fi yónnee nii, bi si convoy Barrow la bokka de. Moto bi moto State House la, mooy suñ Gambian soldat yi fa dee nekk, ñu dee bokka si convoy Barrow bi. Ñoom ñoo ñàkk seen bakkan tey. Billahi wala taala, yàggut nii, less than 30 minutes ago, yàggut nii de daal. You know, ñu ne accident bu serious la, accident bu serious. Four yëpp dee nañ instant, yaram yëpp tas na. Moto bi ñu ne fii la daanu, Foni Ndembaan. So I don't know how Foni Ndembaan si seen koofu boobu noonu. Moto bi moto State House la, moto boobu su soldat yi nekk ñu dee bokk si convoy Barrow bi. Because léegi laa am information bi ne ñu ne teel a happen. Xam naa Barrow ba mu rombee wala ba mu doon dem la, because moto bi si convoy am la dee bokka. Waaye ñu ne moto bi dafa somersault, moto bi moo tas ni. Barrow sacrifice rek. Suñ Gambian yi four dee nañ, soldat yi, four Gambian young men, ñu ne xale yu ndaw. Keneen moo des, kooku mu ngi nii right now, mu ngi Biam lopitaan. Dead body yëpp ñu ngi Biam lopitaan right now. Kooku mu ngi bad condition. Ku des noonu mu ngi si bad condition. Fan la ñoo jëm ñun Gambia? Fan la ñoo jëm? Where are we heading to this country? People are dying like chicken in this country. Ñu ngi toog di seetaan. Nañ teg politique bi, nañ ñëw ñu génnee kii nii bala Barrow mu jéena suñ dëkk bi, please. Ñu teg affaire politique, ñu seet Gambia first.